Asalaamaaleykum mbokki internet yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV, ñu ngi leen di nuyooti, di leen ziyaara, di leen baalu xaq ci weeru koor gi te di leen ko baal. Ñaan Yàlla nangul ñu mboolem suñu koor, waaye nangul ñu suñuy ñaan. Yàlla dool ñuy xéewal ak sutura ci barke weeru koor gi. Mbokk yi, ñu ngi dellu si teg yéen rek ci naafila 25eelu guddi ci weeru koor, muy 25e nuit du mois de Ramadan. Mbokk yi, ku jóg tey ji, guddik tey gi, ku ci julli 8 rakka, rakka ba ci ne nga tari Fatiha benn yoon, teg ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad 4 fois, muy ñeenti yoon. Mbokk yi, loolu de ku ko def, wax nañu ni incha Allah bala moo jógee fa mu doon defe, Yàlla suñu boroom dana ko jéggal. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñun ñëpp njéggalu suñu boroom lañ soxla, ndax njéggalu suñu boroom ci de teraanga àdduna ak àllaaxira xaj. Suñu boroom bu la jéggalee rek, ñeewante la, ci ku mu ñeewante sa àdduna jekk, sa àllaaxira jekk. Mbokk yi, kon ku ko def rek incha Allah bala nga jóge fa nga doon toog, fa nga ko doon defe, da nga am njéggalu suñu boroom. Yàlla suñu boroom dana ko jéggal bàkkaaram yépp te du ko mësa mbugal mukk. Mbokk yi, loolu am na solo, loolu am na solo. Ñun ñëpp teraanga àdduna lañ bëgg, waaye ñun ñëpp ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla am fan wu gudd gannaaw ba nga faatu tam nga dem aljana. Kon nag nañ ci profité ci génn guddi gi bala muy jàll incha Allah. Rawatina niñ ko doon waxee rek, ñu ngi toll ci fukki fan yu mujj yi nga xamante ni ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni nañ ci làmbatu guddi Laylatul Qadr. Kon nag luñ doon def ci jaamu Yàlla rek, suñu ko mënee yokk moo gën. Yàlla nañu Yàlla dëppale ak tawfiixam ci barke weeru koor bu sell wi, waaye barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di dox dig daje suba incha Allah. Di leen fàttali rek ñi abonné gul ñu abonné ci seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.